Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com. Dama sonn nag, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Reug Reug bi nga daanee ak Gris 2 ak léegi def 8 jours, tey nga def caravane, nga départ fii dem ba Thiaroye Azur, tourné ñëwaat, saafonte ak say supporters, say dëkkandoo, ñi nekk say mag, ñi nekk say rak, ñi nekk say yaay. Mais dañuy ñëw ci départ bi. Départ bi kër Ahmed Dem fa nga njëkk a jaar. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com, nga wax ñu lan moo tax départ bi nekk foofu.
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam, di ñaanal sama papa ak sama tante fu ñu tëddee, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si Yonent bi nag.
Départ bi buntu kër Ahmed Dem.
Ah, départ bi ñun foofu nañ yàgg départ. Ñun foofu nañ yàgg départ, fi ñu yàgg fu ñu doon départ rek foofu nañ départ. Si la bokk, ñu ngi koy nuyu au passage. Dañ fa waroon na jaar, jaar nañ fa, dem nañ ci yeneen bëri.
Avant combat bi doon nañ seetlu ni doon na absenté lu bari, boobu laaj ñu la ko sax, mais dañu dem ba gis am na ñoo xamante ne taxaw nañ def seetlu bi absence am. Sànq bi ngay def départ bi, taxaw na buntu këram xaar la ngeen nuyoo wante ngi soog a continuer. Lan moo am seen diggante yéen ñaar?
Sama diggante ak moom dara amu si, ah, dara amu si, ndax boo xoolee xëñ na daa am lu ko téye moo tax mënta ñëw. Man tamit mën naa doon sama côté. Mu am combat, am lu ma téye, du ma mën a ñëw. Mais jàll nañ ko si jàmm ak salaam, voilà, ñu ngi si leneen. Bëri nañ ba pare, Yàlla may ñu ndam, loolu moo si am solo.
Nga wër caaro yi, yàgg nga def caravane bi.
Caravane bi waaw, du doonul c'est la première fois, bu ma jumul c'est la deuxième fois ñu def caravane, ndax saa bu ñuy bëree dañuy ñaan Yàlla suñuy supporter mënuñu ne kër gu ne ñu dugg fa. Lii nañ leen, lii nañ am si ñun, kon dañ leen koy jox. Benn bis la ñu jox leen ko, saafunteeg waa Caare géej gépp. Loolu lañ am si ñun, moo tax ñu defal leen ko. Waaw, di gërëm Baye Mandiaye Ndour, suñu président écurie, di gërëm tamit sama staff, ndax Baye Mandiaye Ndour day sonn si combat yi, lu ne la siy daj, fu ne lu ne lay def pour Sénégal, pour Caare jëm kanam. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak sama waa staff, aw ma seen fay.
Des gis nañ la tamit nga dem ba buntu kër Baye Mandione saafonte ak moom, comme ni ma la ko laajee woon keroog rek, wala moom laa ko laajoon. Combat bi dañoo gis nga rendre ko ci hommage, tuus tuusam. Lan moo tax nga choisir tuusu Baye Mandione te mbëru caaro gi yëpp nekk fi? Baye Mandione da leen a dàq fecc, wala Baye Mandione mbokk Reug Reug la, wala da ngeen am ay relation yoo xamante ne ay relation yu sincère?
Caare géej gépp benn la. Caare géej gépp benn la. Boo xoolee tuusu Baye Mandione nañ tuus, boo xoolee tuusu kii nañ mu jël nu mu tuddati, Issa Pouye. Da lay wanal ni caare ñëpp benn lañ. Lu tax ma jaar si moom, maanaam gis nga tey jii nit bu la jàppalee maanaam si sa bis, kon war na nga dem booy def caravane nga dem ba si buntu këram jaajëfal ko, joole ko njukkal. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Baye Mandione. Gis nañ ñu si taxawee ak Khadim Ndiaye 1 ak Issa Pouye. Ñooñu amuñu seen fay, ndax bi ma xewlee dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw si man. Kon ñooñu Yàlla naa leen bàyyil, maa leen di ñaanal ko si am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Baye Mandione maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm Gambie, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Sena, te dañ ciy taxrib.
Dañ ciy taxrib. Jàppale bi ci lan la woon? Ñëw stade jàppale la ci fecc mi, wala lañ doon dagg seen yitte ñëw di entraîner ak Reug Reug?
Non, boo gisee gis nga maanaam sama bis bi nañ ñëw, ndax man ak ñoom bokkuñu entraînement, ndax tey jii ñoom Thérèse Ndir laa bokkal entraînement. Thérèse Ndir ku su mel ni Thérèse Ndir, conteneur, Aro, Ameth Dem numéro 2, ñooñu laa bokkal entraînement. Waa Thiaroye Kaver. Léegi Thiaroye Kaver amatul, Thiaroye sur Mer moo am. Léegi écurie yëpp benn la. Sama lu ma la expliqué, écurie yëpp benn la.
Écurie yëpp benn la.
Ñu laajoon naa la ko keroog, mais dama la koy laajaat keroog rek. Caaro Géej, Reug Reug, est-ce que xam na lan la fiy représenté? Xëy na keroog victoire bi moo neexoon, moo xamoo loo may tontu sax, dama la koy laajaat tey. Est-ce que xam nga instant bi ban poids ngay peser ci Caaro Géej?
Non, caare yi maa fi gën a doon xale.
D'accord.
Non, déglu rek, caare yi. Kuy lim Baye Mandione di si teg Reug Reug, kuy lim Issa Pouye di si teg Reug Reug, ah, kuy lim Treize Ndir di si teg Reug Reug.
Nekkul sax dama lay comparer ak ñoom, mais li ma bëgg a xam mooy.
Mooy li ma la wax rek, caare yi man maay caatu caare yi sur mer, man maay seen caat, maa si gën a doon xale. Ñun ay ndongo lañ rek, dañuy jàng ba léegi mënaguñu, mais ar bu ñu mënee rek bu soobee Yàlla yow di si xam dara. Mais ñun dañuy jàng ba léegi di jiital suñuy grand frère ku si mel ni Baye Mandione, Issa Pouye, Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, Ousmane Diop. Lañ leen di jiital, ñoom ñooy suñuy grand frère. Kon yo voilà, ñoo xàll yoon bi ba tey jii ñun nekk si làmb gëm ko. Kon ñoom ñoo nekk suñuy mag. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax nag man maa ngi seen ginnaaw, waaw.
Keroog def nga jàkkaarloo sa dernier face à face sa diggante ak Gris 2, seen dernier jàkkaarloo bi, gis nañ leen ngeen di fo reetaan, mu ñëw nga bàyyi li nga doon def, jóg nuyu ko. Lan loolu, lan ngay doon jàngale foofu?
Waaw, mais lamb la, li ma leen wax rek, lambaa ñu boole. Bu ñu lamb bi mën na maa wax ni 2 minutes ñu boole wala 3 minutes mu jeex. Ah, sport bu boolewul war ta xaajale, ndax lamb la woon, bu jeexee rek jéena. Gris 2 bu ñu dajee day dama koy jàpp mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ndax sport la. Yee di ko nuyu, di ko encouragé nag, xamal ne làmb noonu la, kuy bëre mooy daanu. Champion la, na defaru ànd ak ay mbokkam. Waaw, te bu combat bi jeexee oo naa ko, jot boîte vocale, jot mag ji. Waaw, mu conseil ma, félicité ma, ne ma làmb nii la, làmb bu boolewul war a xajale. Li nga def ni kontaan naa si bu baax a baax. Mu conseil ma tamit conseil yoo xam ne Gris 2 bu dégloo magam dina sori si làmb, ndax am na grand bu baax, ndax day jàppale làmb quoi. Conseil na ma te maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di ko wax nag Gris 2 bu amaatee combat, yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax li may wax sama biir xool laa ko tubbee. Làmb la woon rek, jéena bu jeexee rek jéena. Di jégalu nag sunu papa Mbaye Gueye, di ko waral contrat la woon, ndax da doon neexal bisab jàmbur, ndax dañ ñoo fay sunu xaalis, il faut ñu jaay combat bi. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, ndax te sunu papa la, sunu maam la. Waaw, dañ doon neexal contrat bi, di ko jégalu nag ak ay doomam yëpp.
Da nga doon neexal combat bi, bëri ak Gris 2, daan ko, yëngal Fass nag, coow nag instant bi coow nga dugal Fass. Xëy na sax bu la Gris 2 daanoon ñu def nem, waaye instant bi coow li bari na trop. Ñii ñi ngi classe Gris 2, ñii ñi ngi classe Tapha Gueye, ñoom ñi ngi xasante daal, wala boog ñi ngi werante ci seen biir. Est-ce que loolu moo nekkoon sa bëgg-bëgg, daan leen ba pare bàyyi fa coow?
Non, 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 loolu doon woon sama bëgg-bëgg, ndax làmb la woon rek. C'est le sport, nañ ko comprendre, xam ne sport la. Nit ki lu dal sa xel rek ngay def, lu dalul sa xel doo ko def. Làmb la woon, nañ jàpp ne làmb la woon, jarul xiiña, jarul xeex, nekk fii di xuloo wala di xiiroo wala di ŋaayoo. Non, non, làmb la woon, c'est le sport. Sport la woon, jéena jéena. Nañ defaraat seen staff, wax ak booy bi mu continuer entraînement kaay, mu continuer ay entraînement am. Di ko ñaanal bu amaatee combat, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Di ko ñaanal bu amaatee combat yàlla may ko ndam, mais damay des ci coow rek, parce que yéen mbër yi, yéen ñëpp la. Li Seex di wax, lan moo tax clan di bari ci seen écurie yi? Écurie boo dem tey loolu am na fa. Des fois yéen ak staff bi, may laaj mbër li mu bëgg am ci làmb, staff moo koy jox wala moom en personne moo koy may boppam?
Waaw, mais lamb la, lamb ak coow la, ndax tey jii man bu ma demee bay dugg si làmb, damay sóoraale coow, damay sóoraale yàqoo yëpp, dama koy sóoraale, ndax làmb la. Da nga xës ba dugg si loo xam ne lan lay wax chaque jour, yaa may dégg, te seytaane dafa bëri doole ah. Mais ñun bëri ñun ñoo war a am xel. Tey jii nit ki bu la daanee, jàppal ne Yàlla sunu borom moo ñëw ak ndogalam. Sama nu ma la expliqué, ñun bëri ñoo war a gëm loolu, mais terewul boo daanoo ne kii moo ma yàqal nangam ak nangam. Non, non, kuy def loolu yow kon nekkoo sportif. Sama nu ma la expliqué loolu la quoi, mais nañ gëm Yàlla sunu borom, xam ne lépp Yàlla sunu borom moo fi ne. Yeah.
Balaa maa ñëw ci adversaire yi, Reug day bàyyi bëre simple wala bàyyiwul bëre simple? Loo fi wax nag na lekk lu leer, bés bu ma la gisaatee nga takk ngemb dama ko di bëre simple. Bàyyi nga bëre simple wala bàyyiwul?
Non, du ma la wax bàyyi naa bëre simple, du ma la ko wax quoi, mais sama carrière instant bi mënatuma gañe lu ma gañewul. Man na li ma lekk si Simple mënatuma kaa lekk, nañu waxante dëgg, mais maa ngi xool sama carrière lu ko def, lu ko rafetal. Waaw, si loolu lañ nekkee sant bi, mais waxaguñu simple quoi. Yeah. Mais waxuma la nag bàyyi naa ko, wax day leer quoi pour waxaat ba ah sama na ma la expliquer. Yeah, mais nag sama carrière laay defar ba pare. Yeah.
Keroog nga daan Gris 2, fekkuñu fa, mais gis nañ ci ay vidéo Luc Nicolaï ni moom directement Ama Baldé la bëgg comme adversaire pour Reug Reug.
Waaw, mais xam nga promoteur la, am na droit wax loolu, moo yor xaalisam di fay. Sama na ma la expliquer, moo yor xaalisam di fay, ku ko neex mën naa wax kii la bëgg a bëreel, ku ko neex mën na kaa wax ndax xaalisam la yor di fay. Mais ñun amul lenn luñ ciy wax, ndax ñun déggoo ñu laaj Ama, déggoo ñu laaj beneen mbër. Sama na ma la expliquer, moo wax moom nag moo xam lu moo tax mu wax ka. Yeah.
Bi mu ko waxee, gis nañ Ama Baldé tamit def benn sortie ci Leewtoo ak Babacar. Moom lam jàpp mooy combat boobu moom ñoragul, moom accès go.
Waaw, mais ndegam loolu la jàpp, amul problème, mais nangu na ñun suñu champion Ama Baldé, nangu na ñun suñu champion, kon ñun nangul nañ ko ka, te li mu wax si man lépp dëgg la. Yeah.
Li mu wax ne accès go ci ñoom.
Non, gara loolu foofu moom la, foofu la xelam tollu, moom foofu la xelam tollu, mais si Sénégal amul mbër mu ma mën a bañ ci àdduna, yaa may dégg, mais xëy na xelam foofu la tollu, ndax daje woon nañ dinya mu conseil ma, nangu na man champion la, moom tamit nangul naa ko ne moom champion la. Kon xolam dara nekku si. Xam nga lu ma la expliqué, bu ñu làmb boole rek ne dañ bëre.
Ba ngeen tasee diine nag, ne nga xam naa ni jàmbaar ji moom bis bu ma dof dof loo ba dugg ci avance moom, lekk naa avance su Baye Fall moom. Zikkar bu la neexee di nga zikkar, bu la neexul di nga zikkar.
Bu dul moom sax, dama amoon vision si kaw. Billaahi, dama yàgg am vision si kaw. Billaahi wallaay.
Yéen a doon tase di yéegandoo din.
Non, ñoo doon daje, bu dajee si beneen din bi lay dem, man ma dem si beneen din ba. Yenn saa yi foofu la may fekk, bàyyi ma fa. Lu may wax sam yàlla sunu borom moo tax may wax loolu. Billaay wallaay taalaay, ku dee ak sa bàmmeel. Luñ fa dajee du jeex du xaaj, mais man dama naan ñëw deux séances, dama naan ñëw fajar gi, ngoon gi ma ñëwaat.
Des fois mu ñëw bàyyi la fa.
Waaw, mais lambu la lool, mais daa entraîné ba pare buy dama fay bàyyi, du ma wax Reug Reug nañ dem. Non, non, man tamit bu ma pare damay dem sama yoon, du ma naka nañ dem, mais bu fa buñ dajee dinañ jàmm sante, man ak moom dinañ jàmm sante, mayente ndox, waaw si.
Ma wóor na rek may ndoxu jàmbur bi nga naan.
Non, maanaam tey jii bu ñuy may ndox doonul day naan ndox mi may ñu ko wala mu nangam nangam sase nañuy may wala mu may ñu butéelub crème. Man tey bu ma amee may ko butéelub crème wala mu may ko sase, loolu du dara. C'est le sport. Sport bu boolewul warta xajale. Lamb lamb la, mais bu ñu fi yàlla bàyyi jàmm ak salaam bañ signé contrat, kenn ku ne na xam. Xam nga lu ma la expliqué, mais lamb lamb bu boolewul war a xajale.
Avance Ama nag boo ko lekkee moom na nga xam ne lekk avance jàmbar dëgg la.
Maa ngi fi pour lamb, man moom maa ngi fi pour.
Ama la promoteur bi wax Luc Nicolaï, xam nga ni.
Maa ngi fi pour làmb. Waaw, loolu du problème, moom loolu la bëgg, maa ngi koy déglu.
Ñeme nga loolu yow?
Man maa ngi fi pour làmb, voilà.
Laajuma loolu, ndax ñeme nga Ama laa wax.
Non, maa ngi fi pour làmb. Làmb ku ma mën a boole rek ma bëre ak moom. Loo xam déggal na wax, man bu ma demee bay am ak mbër tarafal ay ni, maanaam ma koy am si moom tuuti xof, ah dama lay oo yow ba nga jekk, ma ne la oo bàyyi naa bëri, ndax man du ma ragal, te nit fu mu dugg rek dugg naa fu ko raw. Dégg nga ma? Nga déglu rek, ma bëgg nga déglu ma attentivement. Nit fu mu dugg, dugg naa fu ko raw, fu ko raw.
Ama fu mu dugg?
Déglul rek, déglul. Nit fu mu dugg laa la wax, dugg naa ko fu ko raw ba dem bàyyi ka fa.
Mbër fu mu dugg?
Dugg naa fu ko raw ba dem bàyyi ka fa.
Ama Baldé fu mu dugg?
Xanaa déggoo ma laa la, mbër fu mu dugg, dugg naa fu mu ko raw ba bàyyi ka fa. Te benn ëpp ñu ma doole, gënuñu maa doon xale. Yaa ngi may dégg? Voilà, te dàquñu maa bëre. Bëre bi moom dama koy jëlaale sax, dama koy teg nële, mais doole ak doon xale ëpp ñu ma ko.
Bëre bi lu tax nga koy teg fële? Yaa leen dàq.
Déglu ma, te ëpp ñu may mbokk. Yaa ngi may dégg? Voilà, dama bëgg mu leer nañ li may wax.
Bëre bi nga ne da nga koy teg fële la nga Yaa leen ko dàq ba koy teg fële.
Koy teg fële. Man ak ñoom dañoo yem. Ah, yow ki naan benn ñaatal ak ki naan saam ñaatal dañoo mën a yem? Mënuñoo yem.
Mais Ama nag day jeexal làmb ci ay secondes.
Xanaa déggoo ma, ku naan benn ñaata ak ku naan saam ñaata la mënuñoo yem. Bëri moom dama koy jëlaal teg ko nele, te bu doonee cadre xale maa leen gën a doon xale, maa leen ëpp doole, mënuñu ma ëpp doole.
Ama mën nga ko ëpp doole rek yow.
Laay dem bu ñu demee États-Unis ma dem fu raw États-Unis, lu ñuy liggéey ma liggéey ga, mënuñu ma ëpp doole ndax man maa leen gën a doon xale, te man damay compétir. Yaa may dégg?
Voilà, mais lu si kanam rawuli bët, lépp dañ koy boole, dañ koy bàyyi ak Yàlla suñu borom, ndax xam ne Yàlla suñu borom mooy mottali lépp. Mais ku si yaakaar ne Reug Reug am nooy neex la, wala ku si yaakaar ne Reug Reug mën ta xeex ba nga ñëw jël ma, boo tëddee yow di nga boo tëddee di nga xam ne ni yow lépp dëgg la.
Sa Thiès am na amateur yu koy tudd di ko tudd. Daaw tongaloon nga ko fi nag ne weñ bu gis mango. Ren da nga koy tongalaat wala?
Non, tongaluma kenn.
Sa Thiès kay daaw laaj nga ko ba.
Non, tongaluma kenn. Lambu la. Bi ma daanee Elton, man déggoo ma laaj Sa Thiès ba léegi. Wax day leer pour waxaat ba. Yaa may dégg? Voilà, man maa ngi fi pour lamb. Ku ma lamb boole rek ma bëri ak yow si kàttanu suñu borom.
Sa Thiès, amateur yi nee nañ yéen ñaar combat la.
Ku ma lamb boole rek ma bëri ak yow.
Sa Thiès nag moom du nooy neex, moom day ngàdd di song.
Man du ma ragal, du ma ragal. Si ndox mi laa fowee, sangu si géej, nekk su suuf si di bëree.
Ku nekk kay fa nga juddoo fa ngay fa.
Non, dama lay wax rek. Waaw, li man fi ma fowee laa la wax. Maa ngi fi pour làmb, ku ma làmb boole rek ma bëri ak yow. Waaw, loolu la.
Rek waaw, champion la de, champion la, mën na bëre te neexul bëre. Da jata de géej waay moom neexul bëre te du saa ay combat, day jël temps am, day teg ataaya.
Ah, neen day teg baraada ba mu teg baraada, bu tegee baraada ma fuural ko naan ko rek.
Ji di ko naanaa rek jox ko ba pare laaj ko kaas léwal, noonu la ñuy def de.
Waaw, ba booba duñ ci sax yegg lool. Incha Allah danañ bëre, danañ xeex.